Voilà, maa ngi nuyu lii yàkkamti woon nañ ko jàkkaarloog commissaire xawma ak jàkkaarloog.
Inspecteur.
Naka nga ni?
Inspecteur Sow.
Inspecteur Sow ak jàkkaarloog.
Maître Kanté.
Maître nan?
Kanté.
Kanté ah. Maa ngi leen di nuyu ah, ku si nekk sa tur ak sa sant. Lii dañ ko yàkkamti woon parce que kee mooy defeerekat bi, kii mooy attekat bi. Lii dañ ko yàkkamti woon quoi.
Non, avocat, c'est un défendeur, c'est pas àttekat.
Ok, léegi bref, naka la avocat nga mën ko fay sa xaalis pour mu plaider la 200 000 wala 300 000, clients yi bari ba plaider wul la, est-ce que fan nga koy defee rewee, foo koy plainte?
Maanaam demander renvoi wala dafa demander ñu renvoyer ko wala.
Dañ la woo mardi, nga war a taxaw mardi. Avocat bi mardi boobu ñëwul, dafa bougé wala dafa xaw a sonn wala mi ngi laxal wala doo xam. Léegi mardi bi nga taxaw, ñu renvoyé la quoi. Yow lu tax avocat bi, nan nga ko war a def?
D'accord.
Nga ko war a plainte pour mu fay la sa xaalis, ak lu tax moom nga fay ko ba pare mu war la mu war a taxaw plaider la, ñëwul jour boobu ba ñu renvoyé la, te mënoon nga jëlaat keneen parce que jour boobu ñibbi moo tax nga jël ko.
Dina ci tontu.
Beneen bi.
Waaw.
Naka nga mën a nekkee chef de cour comme kii nee na mos na nekk chef de cour, xaw ma receur si biir kaso, nga ibbi bikit ci kaso, ibbi magasin si kaso, ibbi télécentre si kaso, di jaay prisonniers yi soble buy jar fii nii njëgu 200, nga leen ko njëgu 100 francs nga koy jaayee prisonniers yi 250. Télécentre unité 10 minutes bu nekk 1000 francs. Man pour ma wax artiste la, pour ma wax ak suma jabar, suma ménagère, suma staff ak sumay nit yi nga xamante ni ñu ngi may dooleel, ñu mel ni voilà, comprendre nga, ay Pelli Diop wala ay Marcel Diagne. Léegi pour nga wax ak ñoom, foog nga woote 5000 francs, 50 unité, unité 1000 francs la. Man damay woote ay 7000 wala 8000 ci biir kaso bi. Léegi nga calculer lu toll ak 400 personnes wala 600 personnes dinañu woote, amul téeméer bu ndaw ba ndaw ba ndaw ba ndaw 1000 francs la commencé, kii 1000 francs, kii 2000, kii 3000, kii 4000. Journée bi chef de cour bi dina jaay ci télécentre am lu toll ak 800 000 wala 700 000 chaque jour, sauf samedi ak dimanche. Naka nga mën a jàppee nit yóbbu ko ci kaso bi ba pare nga ni mbokkam du ko andil lekk, samedi ak dimanche da koy andil lekk? Siwo noo si mën a defee maafe wala suppu kànja ci tàngaay bi, nga tëj siwo peinture yi. Léegi bool du dugub, siwo peinture kese mooy dugub. Ñoom ñoo lay jaay siwo kaws, ñu tëj ci sa lekk, nga jëlee ko ba fan, ba Tëngéej wala yaa xam ba fulandi fu gën a sori, war ko andi 100 mètres.
Mais loolu corona bee taxoon ñu def loolu.
Corona xanaa jeexul. Corona bi ñaata nit ñoo nekk ci biir néeg bi, ci biir kaso bi, di paqueté, di tëddee nii? Est-ce que corona dégg nga ko 100 mètres?
Corona bi jeexul.
Pourtant problème bët ba mu fa amee rek, wàllitu bët, garde yi bañ fa ñëwee, ñoom ñoo dugal wàllin bi si biir kaso bi, ndax garde yi ñoo dem si biti, ñu wàll leen, ñu ñëw nuyu jelmaan yi, andi fa feebar bi. Amul néeg bi amul ku amul. Kon corona bu fa amoon ci biir kaso bi lay njëkkee, ndax néeg bu war a jël 15 personnes nga dugal fa cent et quelques personnes. Man néeg bi may tëdd nii, man kese nii wala maag benn nit, bu doon 100 mètres la, nga yaakaar ne ay 50 personnes, 60 personnes duñ tëdd si néeg boobu noonu fi ma jógee nii. Est-ce que loolu nga yaakaar ne kon su corona amoon du njëkkee si kaso bi? Ñu jéggi waxu corona bi. Noo mën a yoree bikit si biir kaso? Parce que lekk bi doo bëgg, bëgguñu mu doy, dañuy bëgg di jaay seen bikit bu baax, moo tax tuuti la ñuy defal ci lekk bi. Néeg bu am 180 personnes nga dugal fa ñetti siwo añ, ñetti siwo peinture yi nii si añ jagaan ah, maanaam kopp bi boo ko daggee nii si digg bi moom la ku nekk wan kaar, loolu nga am. Correctionnel bi sax mooy am kopp ak genn wàll.
Yow kañ nga gëj prison?
Man gëj naa prison 2008 ba 2021 bi. Barki Demba Ndiaye lañ ma yóbbu prison, problème mu xaw ma dóor fetal, xaw ma dóor nit balu fetal, xaw ma ku doon tooñ suma yaay, nangam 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 nangam.
Léegi li ngay wax ni yëpp Rëbës nga ko dundee wala?
Lii dans un mois laa la waxante ni laa jógee 100 mètres fii nii si kaso bi. Maa ngi nuyu innu chef de cour kaso bi, xam na li may wax bu baax.
Ibnu Maguette Faye.
Koroog bañ may génnee fële ne la ba ma waree dem Paris, bañ naan ma consulat laa war a dem ak ambassadeur, ñu ni foog zab bi signé pour mu ñëw ci innu, moom jàpp na si innu muy chefu kaso bi.
Jàpp mooy juge d'application des peines.
Ok, pour ma mën a dem ambassadeur signé ji ñëwaat. Lu tax may dem ba ambassadeur tekki wu ñu mën a sama loxo, mën a tey ma 100 mètres ba ambassadeur? Est-ce que loolu yoon la?
Dañuy bañ nga rëcc nga daw.
Te ñaari fan ma dese.
Gis nañ kuñ ne suba lañ lay libéré mu rëcc ah.
Ok, kon nañu beref loolu ba tey ñoom seen job bi demewul noonu. Léegi yow dama la bëgg a waxante ne lu tax prison bi am ñaari cuisine, cuisine garde ak cuisine jailman? Parce que cuisine prisonnier bi, yaa ngi may dégg, mooy bi nga xamante ni kenn tànnul ceeb bi, saaku ceeb bi ngay xotti rek sotti. Mooy waral jailman yi, prisonniers yi di am problème mu fii ñu leen di opérer ñu si bari, parce que xeer yi tànnuñu ko. Ñambi bu gën a bon si faq maa ni marché yi la ñuy jàpp comme nii bu ñu ñëwee maire yi lalantu noonu, bu ñu leen dàqee ñu daw, maire yi ñuy nangu noonu, maire yi yu bon yu wow yooyu noonu dañ koy dent foofu ba mu am ñaata mois, 6 mois wala 7 mois. Géej geeg yom seen yéeti yi gën a bon ni la ñuy jël laa la waxante ni ñëwaat defaat ko si magasin 100 mètres mu war fa dawal at ba at.
Nëbb lu fa nekk quoi.
Lan moo fa am? Cere lañ lay jox nga koy lekk mu am ful xeer. Tiga dege bi maar day taal, da ngay jàpp sax di daj nii tiga dege boo xam ne seeyagul nga war ko lekk. Benn douche 200 personnes ci benn néegu kaso. Kii day hémorroïde, kii xaw ma ni nangam nangam, kii feebar, kii nii sida baa ngi foofu bari fa dell si biir kaso bi, parce que des fois gars yi ñëw def ay texte. Benn tëndeuse 10 000 problème bu ñëwee ñu wat ko si yow, ñu wat la kii, ñu wat ko kii, wat 200 personnes tey, suba noonu, gannaaw suba noonu ci benn tëndeuse. Parce que kaso bi léegi kenn du fa duggee karaw, ku ñëw dañ lay wat, rang ngeen di def yéen ñëpp toog.
Pour des raisons de sécurité.
Ñag bi téye, waaw, pour sécurité.
Inspecteur dina ci leer lan moo tax gars yi
Ñag bi téye tëndeuse am wat leen ndel yéen ñëpp te bokkoo leen nday, bokkoo leen bàyyi.
Inspecteur dina leeral lan moo tax ñu
kii dagg kee dagg kii dagg kii dagg kii.
Am na benn message bu mu bëgg a lancer sax wet ak gars yi.
May
Attends,
Dama ko fàtte quoi, dama ko fàtte.
Sama yuur bi sama
May ko mu yeggali rek.
May ko rek ba mu yeggali.
Sama yuur yi xaaral, lii dama ko yàqamti woon jàppoon jàkkaarloog ay avocat ak ay justice war leen mën a xamal li xew si kaso bi.
Ayca.
Demal.
Yow noo ma mën a jàppee andi ma 100 mètres, futti ma taatu neen, wat ma ndel.
Fuy.
Pal fuyoo ma sama lépp, jiital ma, dugal ma si néeg, kànnaara ma kànnaari ginnaaw, suba nga ñëw ne ma yamba bi nga dugal fii nii si biir kaso bi, kaay da ngay dem tribunal. Fan la war yamba bi war a jaar ba war a dugg ci kaso bi? Dégg nga, est-ce que dégg nga li ma la wax? Taatu neen ngeen ma def, ma def taatu neen, ngeen ni ma sëggal, sukkal, ma sukku, sélectionné, ŋaangal ma ŋaang, ibbil say tànk, ñu ibbi suñu tànk nii, defal nii, nga def nii, ñun la folal, nga jël sa slip sol, sa caleçon, sa tubay, sa lépp, ñu palper sa dàll A ba Z, sa lépp, ne la yow taxawee nii, nga taxawee noonu, ñu dugal la si néeg. Dans 4 heures de temps ñu ñëwaat si néeg bi ne la yow yamba bi fii xeeñ, génnee leen ko, yéen a ko fi andi. Fan la yamba war a mën a jaar?
Mooy jaaxal.
Après nga jàpp benn prisonnier, yóbbuwaat ko ci kaso bi, defeerewaat ko, mu dem taxaw, ñu ne ko waat un an wala 2 ans, parce que paquet bi jaay fii nii 100 ñu ngi ko mi ngi jar ci kaso bi 10 000. Paquet bi ñuy jaayee fii nii 1000 francs mi ngi jar ci kaso bi 20 000. Nga yaakaar ni yenn booy du ñu andi benn cinq paquet pour am seen benn 100 000, jox ko ay jelmaan pour am nu ñu def ak ñoom. Mais lu tax ñoom Waxuma yaa ngi accusé garde bi de, fan la jelmaan bi laa wax mun na ñëw nga def ko taatu neen, dugal ko ci kaso ba pare, suba nga am nga andil ko problème yamba.
Yaa ngi accusé garde yi ah.
Laa bëgg a wax fan la war a jaar. Loolu tamit nañ leen laaj fan la drogue bi war a jaar.
Parce que du détenu bi moo génn dem jëndi ko moom.
Détenu bi def na fa 3 at, musul gis mbokkam, amul visite, amul bool, amul dara fu ñu mën a waxee ni kii fii la yamba bi jaar ci bool añam wala ci dara. Yaa ngi dégg? Munul gis mbokkam, du jabar, du doom, du avocat, du kenn. Kaso bi lii la, boo génnee fii mooy sa néeg, boo ko génnee lii nga am cour bi 30 minutes, déggal 3 2 heures de temps dugaat nga, suba nga koy amaat. Est-ce que yaa ngi gis garde yi dañ lay xool nga doon jàmbaar di direeku di njaab, neexoo leen, ñun la boo yow looy doxee nii, jàpp la, dóor la fausé, nga wax ñu dóor la dóor yi métti, lonk la, sot la ndox.
Mais nag loolu du ñëpp a koy def nag, du garde yëpp a koy def quand même.
Non, xanaa genre chef Sidibé yi sax ñoo si am compréhension, mais yeneen garde yi si ëpp la plupart ay chef Touba ñooñu sax ñoo si Ma ne ñooñu ñoo ci kuul sax laa la waxante ni waaye du ma ay
Déet déet, bul tudd tur, bul tudd tur.
Aussi, il faut le dénoncer.
Amul ay chef de cour bi sax la ñu wax ci boppam, ñun amuñu ay xaj ak seen.
Waaw, chef de cour sax Waaw, mooy kan ak mooy lan? Mais ba xaa du nit comme
Indi ci boppam laa la wax, chef de cour 100 mètres bi ak waa brigade de recherche ak waa police nangam sangam ak yéen ñëpp laa waxal. Affaire bi dañ ko war a teg si yoon. Man bañuma, dama doon xeex, génne fetal, ñu yóbbu ma kaso. Ah, lu tax ngay yor fetal wala nangam, lu tax ngay door ay bal? Mais pourtant mos naa fi taxaw ne gouvernement yi fii, si gouvernement Sénégal bi am na ay autorités yu ma jox fetal. Ma wax ko fii nii daawaati géej ba ñu yóbbu ma ci ba kasoog nangam. Est-ce que jëli nañ leen? Ku ma am ndey, ku ma amul ndey la. Pourtant taxaw naa fi tudd fi ay ponkal ne ponkal yi nii di saaga président bi ñoo ma jox fetal. Ma génnee leen sécurité, booy mbër yi, booy ponkal yi nekk Grand Yoff yëpp, ne ko kaay dugal fu la neex. Ñi ko war a agressé def ko, sànni ko ay xeer, toj ay boppam, ñooñu laa andi ñu accordé ko. Pourtant ay fetal lañ génnee joxe ko, ñoom si gouvernement bi lañ nekk, Macky Sall. Mais bañ demee ba xuloo ak man, ba ma taxaw si média yi di ko wax, lu tax jëli wuñ leen? Ma ni foo jëlee fetal bi yaay jaw sa photo yi nga dugal si net bi, man leen diw moo ma ko jox. Dëgg télé kenn jëliwul diw boobu noonu, sant loo xaw ma nan. Waaw, yow ca lañ ko gëj a déggee sax, amul si solo, amul nangam sangam. Dama ni mas naa fi taxaw ne jox na ma fetal te kenn ñemewu ko jëli. Pourtant bu ma ne woon 10 000 problème moo ma jox fetal bi, doo fanaan.
Non, gars yi koy ree.
Léegi yow ñii seen yuuri dafa yàqu wala yéen a ñu moom? Est-ce que yaa ngi may dégg? Yow nga ni Cissé Lo moo ma jox fetal, kenn jëliwul Cissé Lo.
Dëkk bi dafa neex réew.
Léegi nga ñëw fekk sama néegu baay balu chargeur, ñëw génne chargeur ba pare ne da ngay yóbbaale sama papa kaso. Est-ce que nit ñi
Mais nag loi bi dafa ni arme ngànnaay balaa nga ko yor da nga war a am autorisation.
Da nga yor permis.
Waaw, loolu dëgg la. Lu tax yow nga nekk ci yow ci nguur bi, ci pouvoir bi, bëgg yor réew, xam ne Grand Yoff dafa ñàng te da nga fa war a campagne, ñu ne la foog nga woo Dof Ndeye, mu woo booy bandi Grand Yoff yi wax ak ñoom ak booy mbër yi nga xamante ne borom doole yi, ñooñu ñëw couvrir la, sécurité la ba doo am problème. Nga woo Dof Ndeye, génne ay millions yu bari teg ko si table am, génne ay fetal teg ko si table bi, génne ay jaas teg ko si table bi. Ma ne mais gars yi nii ñoom ñun dañu yaakaar ni ñun suñu yuuri dafa yàqu wala ñoom dañu wër.
Léegi yow mi ko yow mi
Maye fi sax ay oto sax jox nañ ma ko fii man, ak ay teg ay fetal jox, yëkkati ay 4x4 sax jox ma ko fii man ngir ay bal tàkk.
Waa léegi yow lan moo tax nga nangu fetal yi te yoroo autorisation? Ñu lay jox arme yoroo autorisation nga koy nangu. Yow yaa dugal sa bopp.
Doomu baadoola buñ jox.
Yaa dugal sa bopp, yaa dugal sa bopp.
Man ba man waxuma loolu de, ba juge bi di ma dégg, ba Man dama war a yore arme.
Mais nangul ni yaa dugal sa bopp. Parce que yoroo autorisation, yaa dugal sa bopp.
Mais yow, mais.
Non, bàyyi ko moom mu tontu, moom moo ciy tontu.
Yow ma ne la arme bi Cissé Lo moo ma ko joxe, ña nga wuñ ko jëli ji.
Moom moo ci war a tontu.
Ñu ngi armé de.
Te bu ma te fii kuñ fi jàpp ak paquetu yamba ne la koo ko jox, nga ne 10 000 problème moo ma jaay paquetu yamba bi, policier yi jëli ji ko. Ah, ka kii Cissé Lo lu mu def, fu mu toj, mooy kan? Fetal la fi dóor, saaga fi Macky yi ñen kii, kenn ñemewu ko jëli. Pourtant ba ma xulewee ak moom après man ñu ni dama mu ni daf nday daf ma saaga ndey. Brigade de recherche, waa brigade de recherche dañ ma jël si ba sama appartement ba Saly. Aha, nguur bee bari doole. Kii taxaw saaga président bi mag moom Cissé Lo, kenn jëliwu ko. Man ma wax lii Cissé Lo, Cissé Lo woote brigade de recherche, brigade de recherche di taal seen oto ak seen essence, war a jël si Dof Ndeye fii cette section bu Colobane ba comment dire ba Saly.
Ci saaga ndey.
Man xamatuma sax lu ma wax. Dama ne leen daal yéen da ngeen yaakaar ni yéen a moom dëkk bi ba yor ay fetal jox ñu ko pour ñu reyante suñu biir, yéen seen nii seen naa nangam nangam.
Mais si ban occasion lañ la joxoon loolu? Meeting la wala nu mu tuddati, campagne kese la?
Waaye soo tapee Macky Sall toog ma koy way laa la waxante ni boobu maa ngi yor fetal Linguère.
Ñun ñoo def ay
Ànd ak Aly Ngouille Ndiaye mu jox ma gilet pare-balles ma sol ko man. Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur bi, tapel si kanam ak Dof Ndeye Linguère ak Macky Sall, da nga may gis ma sol gilet pare-balles pour bu fetal ne tël war a ne tëll seen kaw, ma def nii mu dal ma.
Yow ban formation nga am bañ la war a mën a teg comme ay garde?
Formation bi benn la, mooy fit gi bari na, yaay ji dof la, dee tey bu jotee kaa ñu dee. Ñoom ñu xam ko nag. Léegi bal bu waree tàkk dal sa kaw, ma taxaw def nii. Moo tax waa président gouvernement sénégalais solal ma gilet mi ngi Linguère. Da ngeen di tàppe génnee na ko tey si télé bi, affaire bi di am wax di am confirmation.
D'accord, ok, léegi xanaa mën nañ bàyyi spécialiste yi ñoom ñu ñëw tontu ci nag léegi.
Ok, léegi lan, voilà, ñoom lan lañu.
Parce que micro bi balaa muy
voilà papa, léegi léegi ñoom lan lañ ma war a tontu nii? Mooy lu tax gouvernement Sénégal jox la fetal.
Waaw, d'accord, maa ngi ñëw.
Ok papa.
Ouleye, tey am nga ay gan de.
Barki Yàlla, tey am nañ ay gan.
Waaw, d'accord, léegi li nga wax yëpp bëri na. Spécialiste yi ñàkkul nu kenn ku ci nekk.
Jeex na, ma ñëw.
Ñu bàyyi leen ñu tontu ci.
Man fi mu waxee, man fi mu geexee, foofu laay commencer. C'est extrêmement grave. Je dis bien, c'est extrêmement grave.
Du samay wax nag. Moom Dof Ndeye ah.
Def ndey.
Waaw, c'est Dof Ndeye ca ween ba la.
Waaw, Dof Ndeye moo wax, moo wax Sénégalais yépp dégg. Li mu wax, dañu toog mars ak léegi. Mois de mars ak léegi dañu toog Sénégal. Gis fi phénomène ba nga xam ne
Billaay.
ay nervi, ma waxaat ko mu leer, ay nervi. Ñi gis leen fii mois de mars. Ñu yore ay yattaki jaas yi di duma ay sénégalais.
Mais si
Fii mois de mars nañ ko gis.
man gis naa ko fii ak mbëri bare fii fekkee ne
Ñuy dawal di dawal di dawal ba visitu tournée président de la république fële ci Fuuta, ñi gisaat le même phénomène. Ñi yëkkati fi ay kaddu di fi wax waxu nervi, mu am ñu bokk ci nguur gi daal di jóg taxaw ne bu fi kenn tudd nervi, nervi amu fi. Benn ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome moo ko fi njëkk wax ne fi amu fi nervi, ay forces occultes la, ay forces obscures.
Terroriste.
Maître Malick Sall, ministre de la justice, ñëw wax ñeneen beneen catégorie sénégalais, du ma leen tudd, ne ñooñu la ñoo amul woon ay combat, ñoo génn ci mbedd bi. Ñeneen keneen ku mel ni ministre des affaires étrangères Aïssata Tall Sall génn wax la même chose. Tey nag ñu am un témoignage, nit ki nga xam ne moom ña bokk ci nguur gi ñoo ñëw jël ko jox ko fetal ne ko defal ñu lii ak lii ak lii ci sunu manifestation. Dama ne dans ce pays là il faut
Maanaam kon lañ doon wax ci manifestation yi moom daf ko dëggal, lañ
Daf ko
moom daf ko
doon wax,
dëggal.
dëggal.
waaw, lañ doon wax mars, waaw.
C'est-à-dire que tey ji
élection yi,
Gaare ay 4 car. Si solo moo may joxe ay millions, ma fay kaar yi bu nekk.
élection bu am,
Booy gangsta yi, xam nga gangsta yi mooy ñi ñemee san taxawante, sànnante ay xeer, jamante, jaaseeg jaaseeg yooyu, ñooñu noonu.
Luy loolu.
Ku ne 10 000. Xale yu ndaw yi di supporter, ku ne 5000. Yenn jigéen yee nga xam ne dugg nañ si affaire yi tàccoog yooyu, ku ne 7000. Su ma xëyee ñu baatare ma nii ah xaalis bu bari, ma taxaw fay kaar yi, fay booy yi, jigéen yi, sista yi, comme genre sista yi nekk nii suma koñ ak ndoo yi ndaw yi, supporter Dof Ndeye daf ba yëg ko bi suu geng bi metti geng bi ñëpp dugg kaar yi gëg gëg gëg, xale yu ndaw yi tëgg ay asiko. Cissé Lo mooy yëngal gësam tey fan la, Pikine la, Caaroy la, Yëmbal la. Booy itam def nii sama booy yi yor ay jaasi, yor ay paaka, nangam nangam. Dof Ndeye sol gileem, yor fetalam, bokk ak Cissé Lo oto, jël sama dàll yi teg ko nii ci kaw seesu Cissé Lo fu mu war a toog, jël sama bopp yëkkati ko.
Man lan laa comprendre dem meeting lu ci jar yor ay jaasa ki fetal.
élection moo mel noonu, ñëpp la, politicien yëpp
Élection la. Cissé Lo bu demee koñu sa koñ ngay xëccoo maire bi, di nga ni Cissé Lo na fi génn. Lan mooy génnee foofu Cissé Lo?
nekkul ay maire koy def de, ay boy ñooy dem élection, ñooy def élection.
Ay xeer la. Rang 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 mooy loolu. Youssou Ndour ñëw na Grand Yoff, daa daw bàyyi fa ay dàllam.
Dafa leer.
Cissé Lo xamaat loolu noonu ne ma ñëwoon naa fa ak Youssou Ndour ak di kii Macky Sall, xale yi sànni ma xeer. Ma ne ko bii nag ñi la sànni woon daaw xeer, boo génnee am na ñu def ma gis xale yi, xale yooyu couvrir la, mu génnee xaalis ma jox ma xaalis
Mais man sama question si maître laa koy jëmale. Waaw Pape,
D'accord, mais lay
bu bari.
waaw, sama question si maître laa koy
poser question bi, waaw.
Waaye yow ñii seen yuuri dafa yàqu xanaa ngeen yaakaar ni yéen.
jëmale. Comme par exemple li nga xamante ne moom la nekk di wax, est-ce que tey nu mu tuddati nit bu nee nit moo ma jox fetal, est-ce que yow rek la ñu war a jàpp tëj la, wala nit ki la jox fetal peut-être est-ce que waruñu ko woo entendre ko moom tamit?
Bu dee yàmbaala fii daal, boo ko waxee
Bien sûr.
Ah,
Bien sûr dañ ko war a
police ñu jëli ji jaakotu yàmbaay.
dañ ko wax
oo, waxuma la sax complice, mais c'est le commanditaire.
Waaw, bu dee
ci dëkk bu am yoon,
Waaw, mais li ma may ma tuuti rek,
agresseur la, kan nga àndaloon agressé? Ma ne 10 000 problème, dañ koy jëli ji këram.
ci dëkk bu am yoon.
mais li ma li mais xam nga
Ponkal la.
Léegi ñu jàpp ak passeport yi,
seen émission bi c'est extraordinaire.
Ok.
Simon bi ñu jàpp ak lu gàtt rek, mu ñu jàpp ak affaire xool véritable la ma tax jàpp na ko ministre bi.
Alors
Waaw, mu tontu question bi ñu ñëw ci loolu.
Point. C'est que la loi c'est pour
Ok.
li si ma wax fee rek laa wax fii.
les badoola.
Si moo nee na
Mu tontu
D'accord, ñu bàyyi ko mu tontu parce que am na beneen cas bu ñu
kee moo ko jox
question bi ñëw
war
Dof Ndeye nee na ñi
loolu.
a beneen
ñoo ma jox fetal bi,
Waaw yow.
invité bu war a ñëw mooy Maxaali Kan, mi ngi ñuy xaar moom aussi.
tëb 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 bi. Da ngeen yaakaar sama yuuri dafa yàqu.
Ah, ñu bàyyi maître
Ça fait au moins 15
Ah,
mu tontu, ñu dem ñu
minutes muy wax preuve à l'appui. Moom c'est un témoin principal des faits gravissimes yu xew ci dëkk bi.
oculaire.
Ñi doon laam-laame naan xamuñu ñan lay tout ça. Émission bi may nañu occasion boo xam ne bu fekkee justice am na fi,
Ñu xam li doon xew ci mars bi yëpp.
lañ doon wax mars, waaw.
bu fekkee justice am na fi, bu fekkee procureur bi ngi def liggéeyam dëggantaan, bu fekkee dëgg na émission bi, témoin extraordinairement important bi fi am, témoignage bi fi am, mais suba suba dañ ko war a oo ni Dof Ndiaye,
Dafa war a autosaisir.
Dof Ndeye.
Daf nday.
Dof Ndeye, dañ la war a oo nga dem
Waaw, dañ ma war a woo suba maag Cissé Lo.
nga répéter li nga wax.
Si dañ ma war a woo tribunal, ñu taxaw ponkal yi laaj affaire yi quoi, parce que voilà.
Sénégalais yëpp gis nañ ne effectivement moom c'est un nervi, c'est un acteur. Ay politiciens ñoo ko recruter pour dem agresser yeneen sénégalais.
Waaw, déglu ko, déglu ko Dof Ndeye.
C'est bon, day neex.
Mais moi je trouve que c'est extrêmement grave. Donc instant bi mënuñu ne moom moo def wala moom moo yoroon arme rek moom la ñuy téye. Mais les complices ñi mu wax ñi yëpp, joxe na fi ay tour, joxe na fi ay endroit un témoignage circonstancié, joxe na commanditaires yi. Mais nañ leen oo, parce que li ñu doon wax si au début naan ku ma am ndey ku ma amul ndey, C'est la preuve. Parce que finalement moom c'est juste un exécutant. Dëkk bi, il y a eu 14 morts dans des circonstances similaires. On veut que la justice se fasse.
Ok.
Mais Pape Ndiaye, on se pose la question, c'est quoi le rôle des
Non, maa ngi ñëw ci yéen, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Duga dam lay dolli rek mu duga 2012 man. Duga 2012 bi passé, 2012 bi passé, bii passé. Billaahi wala xool ay gon laa yor nii. 2012 bi passé parce que tamit élection moo mel noonu. Ñoom dana am moyen. Ñoom bu ñu la jëlee dafa am acteurs yoo xam ñuy wàcc ci terrain bi dee ñoo koy ñemee. Ñun ñooy génne son.
Doo leen ñaanal rek ñu.
D'accord, waaw. Alors léegi non, man li ma leen di ñaan yéen ñëpp mooy.
Non, bu ngeen bëggee sax ñu daggal leen léegi ñu dem bàyyi leen quoi. Saa yi moom wax dëgg Yàlla boobu ñibbi lu gën a ñibbi.
Moins de rigueur rek.
Billaahi wallaahi.
Moins de rigueur.
Solo ñu bàyyi leen ngeen jëm.
Wuy ma 10 000 moins di.
Waaw.
Dof Ndeye, wuy ma wal ma ñun ñu
Xaaral ñu nuyoo waa kaso bi.
Après di nga leen
déglu leen. Xam nga lu tax ñu woo leen fi? Déglu leen moo tax ñu woo leen.
Yow vidéo bi xam nga lu tax ñëwul? Xanaa xamoo man am naa benn affaire.
Waaw, kon indi ko mardi bi di ñëw. Non, bloqué sa affaire boobu noonu, bloqué ko foofu noonu. Ngeen may ma tuuti nag, may leen ma tuuti ma organiser waat émission bi. Alors dafa am beneen témoignage, beneen boo xamante ni dañ ko war a jël, beneen cas muy Maxalikat mi ngi nee toog di ñu xaar. Donc Maxali yegsil, ñu mayal ma ko fenn mu toog jël micro bi, moom tamit également mu mën a indi partage d'expérience am ak li nga xamante ne moom mooy vécu carcéral am, parce que moom tam bokkoon na ci ñi nga xam ne am na injustice bu mu dund. Alors balaa ñuy dem ci moom nag, damay profité di jàllale benn doléance boo xamante ne waa Pikine ñoo koy réitéré, muy li nga xamante ni moom mooy kaawu docteur Ousmane Ka. Yaakaar naa ni waa régie am nañ nataal bi, dinañ ko wane léegi. Alors ñoom waa population Pikine dañuy réitérer di feddali ñaan demande bi nga xamante ne ñi ngi koy ñaan le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, parce que ki nga xamante ne moom mooy docteur Ka mi ngeen gis dafa nekk fële ci centre de santé bu Dominique, ñu war ko fa affecté yóbbu ko feneen. Waa population Pikine nag ñuy ñaan ministre de la santé ñu bàyyi leen ko ci secteur boobu. Buñ ko mënta bàyyiwaat ci Dominique gi mu nekk, ñu xool ci yeneen structure de santé yi nga xamante ne moom moo nekk foofu nekk, parce que vraiment ñi nga xamante ne ñoom ñooy maladie ba ñu yëgee loolu noonu dañoo am inquiétude, dañoo am tiitaange boo xamante ne bu rëy boo xam ne li ñuy sàkku daal mooy ñu bàyyi leen ko foofu noonu mu bañ a génn foofee nga xam ne moom mooy diwaan bi, parce que wóolu nañu pajam, gars yi respecté nañ ko, malade yi wóolu nañ ko, te vraiment li nga xam ne moom mooy ab ñaan la ñuy def rek, te am nañu yaakaar ñoom waa population Pikine que ministre de l'intérieur dina leen ko nangul. Donc loolu mooy li nga xamante moom mooy préoccupation bi nga xam ne ñoom dañ koy daal di feddali rek ngir jëmale ko ci jëwriñ yi nga xam ne moom lañ dénk wàllub wér-gu-yaram. Alors ana Maxali Kan? Maxali, ñu ngi lay nuyu. Waaw, yow di leeral ni yow suñu nattaango journaliste nga, ah. Waaw, bu yëngu fële ca Géejawaay. Waaw, dafa mel ni ñu ngi may signal benn problème technique ci wàllu micro bi de, xam naa nga jox leen ñu xaw ko lijjanti rek. Voilà, waaw, en attendant Pape Sané am kaddu bu mu ci sànni ah.
May ñu tuuti ñu wax, parce que Dof Ndeye mi li mu wax nii, yéeme na yéeme gi nga xam ne c'est-à-dire mënuñu ko jël rek def ko benn espèce kii rek mu jàll.
Billaay.
Non, c'est des faits extrêmement graves. Je dis dama ne sànq Maître Kanté mu ngi koy wax, 14 Sénégalais ñoo ci ñàkk seen bakkan. Plus de 500 blessés. Man am na ci ñi nga xam ne nee naa la am na benn reportage bi ma defoon, benn documentaire bi ma defoon, plus de 65 personnes yi nga xam ne dañ ci gaañu woon ay gaañu yu métti métti métti. Ma dem seeti leen, ku ci nekk wax. C'est-à-dire yooyu yëpp tey jii bu amee ñii laam-laame naan lii am na wala amul, ñu am un témoin bi nga xam ne moom jot na dund loolu. C'est-à-dire il faut nag wax fa dëgg Yàlla que ñii nga xam ne mooy les autorités judiciaires de ce pays là, au moins, je dis au moins, fa ñu mënee xool ba 2000 personnes, 2000 morts ci bateau le Joola, ñu jël ko teg ko de côté, au moins pour ces 14 morts là, ñu fexe ba que les Sénégalais mu bañ a am une rancœur, mu bañ a am benn esprit de revanche wala mu am benn rancune bi nga xam ne moom lay Sénégalais yi dundal. C'est-à-dire que ce que les li nga xam ne moom la Sénégalais yi soxla tey mooy waxuñu policier ak gendarme yi nga xam ne ñoo doon def seen liggéey, maintien de l'ordre ou rétablissement de l'ordre public, mais je dis et je répète encore, nervi yi nga xam ne ñoom nekkoon ci mbedd bi yore ay yatt ki ay jaasi di dóor Sénégalais yi, ñooñu mënuñu leen génnee.